Maaleykum rahmatulah à Sénégal, maa ngi taxaw ah un grand homme. Ñun dañoo bëgg saar yi dëkk bi, wax dëgg, wax isbul ak dëggal, jubal, leeral. Président Ousmane Sonko, képp ku ànd ak moom da ngaa seetlu si dëgg ngay défendre doomu aadama yi, te moom ci loolu la nekk. Mënoon nga def sa yeneen maîtres yi def wala ñeneen ñoo xam ne man mënu ma leen tudd, mais ku nekk xam nga fa dëgg féetoo. Dëgg nag ah. Xool leen fi ñu dóor bal bi, ndax policier biy dóor day visé tak sëgg def nii dóor mu dem. Léegi xool leen fii, diggante fii ak fii. Léegi bàyyi na garde corps bi fi muy toog, parce que seen garde corps bi fii la toog. Léegi xool ko fu mu ko visé, ndax lii bu jàllul tak day dem si pro. Léegi président si ginnaaw lay toog. Léegi comment le gendarme là ah wala les gendarmes là peuvent faire ça, di viser ay nit, di viser oto? Yow viser ñoom ñaar mooy seen objectif, nit ak oto. Doomu aadama noo ko mënee viser ci lii? Diggante bii ak bii bu matul 1 mètre, lu koy manqué bëriwul. Léegi le gendarme kii tiré, buy tiré du lii, day def nii, mun a taf dóor. Léegi nag lii c'est pas normal. Tey lii bu jàlloon tey président waxtuñ ko. Léegi je prends témoin opinion internationale que les gendarmes ñoo def lii, ñoom ñoo tiré ci kaw oto bi. Oto bi tey bu nekkoon pare-brise blindé la, tey ji mara détail waxtuñ ko. Liñ bëgg nag mooy rey président, liñ bëgg mooy rey Sonko. Liñ ko bëgg a def ñun duñ ko def. Balaa ñuy rey Sonko, ñun du ñu rey ba pare doo ko rey Sonko. Lii c'est pas normal du tout. Oto bi bu nekkoon pare-brise bi blindé la, tey ji waxtuñ ko. Xool leen oto bi, du benn oto bi kese, yàq nañ plus de neuf oto yoo xam ne seen pare-brise toj na. Neuf oto, neuf oto si lan bàyyi ñu jàll jàlloo pour lan si benn doomu aadama Macky Sall. Waaye ti ose mu tax mu di wax troisième mandat, wiiri wiiri jaaru jaru ko. Man li nit ñi di wax dama koy wax, lu ñu ragal wax. Macky Sall, yow laay waxal, baa doola nga, naa fekk nga, hypocrite nga. Waaye Sonko moom boo ko naree lekk yow, ñu lekk la yéey la yow. Mu ngi nii, lii lañ def tey, pare-brise baa ngi nii, ñu ngi nii.